Doy nga ñu wéeruwaay, doy nga ñu kaaraange. Su magal jotee fa Tuuba lay lange, fa lay lange, fa lay lange. Su magal jotee fa Tuuba lay lange, fa lay lange, fa lay lange. Su magal jotee fa Tuuba lay lange, fa lay lange, fa lay lange. Su magal jotee fa Tuuba lay lange. Maa ngi ñaan ñëpp jug taxaw ñu sant Sëñ Tuuba. Maa ngi ñaan na ñëpp jug taxaw. Sëñ Bamba ma tub Sëriñ Sëñ Bamba.
Akay dëgg.
Mam Bamba ma tub Sëriñ Sëñ Bamba.
Akay dëgg.
Mam Bamba ma tub Sëriñ Sëñ
Soleil Média, yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla dolli xéewal, barke Sëñ Tuubaa. Ñu teewee ay ati at, barke Xaadimu Rasuul. Ñu ngi sama jëf kontaan lool ba mënu ma wax, man mënu wax la, dama bég lool, sama xol dafa sedd, bég. Yàlla xam ne bég mënut a passé lii. Di sant xale yi.
Kër gi nii, xale yi ngay gis ni lépp lu fi nekk ñoo koy gérer. Def loolu, xam nga lan lañ amee, loo leen def baax na, loo leen def baax na la ñuy wax. Ñun ñooy xool lu ñu baaxee ñu koy def ak suñu jëwri aji. Ñun ñooy xool nu mu rafetee, lu fi gis yëpp ñun ñoo koy liggéey. Ànd ceeg kontaan nag, ndax Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Suñu kër la, suñu kër baay la, suñu kër papa la. Suñ luñ fi def suñu bopp lañ koy defal. Liggéey Sëñ Tuubaa la tamit. Moo tax dañuy kontaan lool, di ñaan ñu fekkee ko at yu bëree bëri.
Yéene la ñuy demee ak bëgg-bëgg ak cofeel moo waral tey jii chaque année boo xoolee chaque année évolution bi muy am bu yéeme lay doon, parce que Magalu Touba lu ñu ci def dañ koy xeeb.
Wallaahi.
Buñ ci defoon ay milliards xeeb nañ ko, dañuy ñaan déwén mu nekk ñu multiplier ko. Loolu mooy suñu objectif. Di sant gars yëpp waa 100% Xidma ñii vraiment ay jàmbaar lañ, parce que takku nañ nekk benn, bàyyi seen liggéey, parce que affaire bi commencé wut fii, Dakar la commencé. Boo xoolee un mois ngi nii, chaque jour ñoo ngi réunion ci groupe WhatsApp, ñoo ngi réunion kër ga di déplacé wu boole mi ngi noonu. Mais ñoo ngi sant ku tedd ki, mais tamit gars yi ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci waañ.
Moom mën nañ ko waxee ci, mën nga ko xidmaa ci sa xel, parce que xel li xalaat luy jëriñ doomu aadama ci xidma la bawoo. Xidma tamit ci nga xam ne mooy ci doole ñi nga xam ne dañuy am xel, ndax mbooloo bu ndajee dina am ñoo xam ne dañuy am xel duñu am doole, dina am ñoo xam ne dañuy am doole duñu am xel pour xalaat, dina am ñoo xam ne dina am doole poche. Ñooñu ñëpp ci xidma la bokk. Maanaam tout le temps da ngay taxaw di servir doomu aadama yi pour loo xam da leen bégloo ak loo xam day ñoŋal seen dund. Muy ñu koy royee ci Sidi Ibrahima Fall, muy Maam Cheikh mi nga xam ne moo ku ne xam na ne yoon wi moom mooy bunt bi nga xam ne moo fi képp kuy def xidma rek ci moom nga koy royee, ndax ñax jariñ la xam ak liggéeyal ku tedd ki, maanaam sa niñ ko doon waxee saxoo sikar ak liggéey ku tedd ki, ñu ko lépp daal ñu koy delloo ci moom.
Commencé nañ ko ay at te wax dëgg Yàlla chaque jour ñu ciy gis suñu yokkute, ndax bañ koy commencé boo ko xoolee ak léegi chaque année li nga doon li nga amoon daaw lu ko ëpp ngay gis ren. Kon loolu ak cant Yàlla la. Di kontaan tamit ci waa waañ bi, ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na, ndax liggéey bi ñu ngi kenn toogut kenn noppaluwut, ku ne yaa ngi jàpp ci béréb. Di sant suñ kilifa gi itam, ndax lépp lu jin njaagate mooy njaag, ndax mel li ñu benn yoon moo ñu jàppale daal.
Kuréel gi nag buñ mënee wax ni maanaam yàgg na yàggul, ndax depuis ñu taxawal kër gi ba léegi, yaakaar naa depuis 2013 ba léegi, yaakaar naa loolu def na, buñ ko mënee wax def na 9 ans, te du loo xam ne loo xam ne mën nañu wax ne yàgg na yàggul, te boobu ba léegi ñu ngi ciy gis ak yokkute, muy lépp muy ñu koy delloo ku tedd ki rek.
Di wax tamit ne ñu fekk ko at yu bëri, di ñaan liñ def ren ji bu déwénee ñu triplé ko, mooy suñu objectif. Bëgg nañ lu ñu def ren bu déwénee ñu yokk ko. Waaw, di sant daal, bisu sant la, bisu mbégte la. Incha Allah lépp dina taw feexe, gan ñi ñëpp dinañ kontaan, dinañ bég ci kàttanu ku tedd ki.